Doomu Sénégalais yi. Ñoom ñëpp a yem, dañoo complot pour sacrifier askan bi. Teg leen lu ñu antanul. Nañ leen fi bàyyi seen mburu mi, lekk laneen.
Lekk leneen, cere jaa ngi fekk ak la fonde gi. Kon jërëjëf Hadj Mansour. Ñu wel xibaar yi ak lu neexut a gëm dara ca askan wa yeewoo ca cité Sotrac nekk ca Kër Massar. Ña fay dund jamono ji ña ngay woy di nekk ci seen kër yi nga xam ne ndox ma, ndoxu taw ya ba léegi maa nga fa jamono ji. Te it lu jëm ci nawet gi moom weesu na ca quartier yooyu itam. Jàppale ne situation bu doy waar ak surtout yoon yi nga xam ne kenn mënu fa jàll, ñàkkum éclairage public ba tax na ñàkkum kaaraange gi ñoom dañ koy dund. Askan woowee lu ñuy sàkk du lenn lu dul ñu daal di rek intégré localité yu ci bari bari yu ci mel ni cité Sotrac ci phase projet PROGEP. Dañu ci teewlu Idrissa Diémé defoon gëstu bi.
Dox ñaxtu bu ñu improvisé loolee la askan ba yeewoo ci cité Sotrac bu Kër Massar Nord ak Sud amal ngir xamal autorité yi jafe-jafe yi nga xam ne inondation bi bàyyi na ko fa.
Depuis 2013 ñu ngi fii, ñu ngi vivre inondation bi. Chaque année kër yi dañuy génn. Am na maire yoo xamante ne amuñu ay tànk. Bu nawet bi xasee ba ñëw, dinañ toog 2 mois te duñu génn, duñu xam sax mbedd, parce que mënuñu dox ci ay birig. Ñi mën a dox ci ay birig dañuy dox ci ay birig di daanu di patax.
9 at ci cité Sotrac ñu nekkee ci yooyee njàqare ba tax na ñiy samp yi le laaj.
Fii ñu taxaw la canalisation yem, jël seeni oto, jël seeni bagage, ñu ne cité Sotrac bokk leen si, boole wuñ leen ci tey, boole wuñ leen ci ëllëg. Ñu li ñuy ñaan président, question rek lañ lay laaj, mooy 15 milliards yooyu nga joxe woon, ndax cité Sotrac da cee bokkul wala cité Sotrac bokk na ci?
Waaye du wàllum inondation bi kese moo nekk seeni jafe-jafe.
Sotrac amul dara fii, amuñu ay yoon, te fii nii agression bi dafa bëri fii te wóorul. Suñu koñ leerul, koñ yëpp am nañ lampe ba mu des suñu koñ. Inondation yi dafa ñëw ba suñu koñ.
Donte nawet baa ngi suñu ginnaaw, waaye ci kër yu bëri ci nekk cité Sotrac, askan bi ba léegi ñu ngi ci biir ndox yi. Yooyee askan sax di laajte ndax ñoom dina ñeen boole ci ñaareelu phase bu ñeel wàllu projet de gestion des eaux pluviales et d'adaptation au changement climatique.
Hadj Mansour, naka la ñu mën a jàngatee inondation noor ak nawet?
Mooy ñi ñu jiite amuñu pexe. Mooy ñi ñu jiite wan nañu seen néew doole ak seen latigaaf. Da ngay poser question: est-ce que Sénégal am na ministre bu yor wàllu assainissement? Est-ce que Sénégal am na direction bu yor wàllu assainissement? Et pourtant yëpp am nañu fi ak ay budget yoo xam ne moo xam ne tabax na am réew. Mais c'est-à-dire li may wax mooy ñi jiite dundinu askan wi ñoo leen yitteelul. Tey fii ñi dëkk, boo fa demoon laaj leen kañ la ñu gëj a gis autorité. Te temps yi ñu ngi gis ay autorités locales yu ñëw di campagne. Mais gëj nañu gis autorité boo xam moom mooy jël ay responsabilités am. Mohamed, may toogal tuuti fii ak 2 semaines. Nga fexe décrocher benn interview ci directeur général bu ADM wala responsable waa ONAS, ñu expliquer le milliards yi ñuy def ci wàllu assainissement par an. Wala ci projet yi nga xamante moom la ñuy mbubboo. Yow da ngay xaalis bi ñu lay tuddal, boo ko joxee golo sax mu tabax dëkk. Saka nga jox ko ay nit yu dëkk fi nii. C'est-à-dire dañu noppi pour indi solution te noppi wuñ pour wax dëgg. Xam nga yaa ngi wax problème Tivaouane Peulh ci wàllu habitation. Benn nit bu osé tey la banque bàyyi bu mu jaay ay nit ba noppi ci sañ-sañ ci audience. Mais ñii itam fi ñu dëkk, benn nit mu osé fekk ak dex mu sëkk ko, xam ni fii ndox du fa mës a jógee. Mu jaay ko ay nit. État lépp, état toog di seetaan.
Finalement Finalement état mooy responsable.
moom mooy responsable lépp.
Waaye askan wi ci jamono jooju, laataa ñuy situer les responsabilités, Birame, ñoom ñi ngi sonn carrément.
Mais justement, c'est ça la priorité aujourd'hui. Xam nga lan mooy priorité bi? Sànq maa ngi koy wax di ko xaw a tooñee, mooy quand je vois des ministres maires wala ministre ñoo xam ne dañuy dagaan baatu kas askan wi, dem ci jaaykatu gerte bi di saaf ak moom gerte, wala dem ca bopp koñ bi di faw ak moom baby foot. Xam nga kañ laa leen doon gëm? Ñu dem dëkk ci ñi nga xam ne ñu ngi ci inondation foofu ci Kër Massar. Ñu dëkk ak ñoom même bu dee benn fan. Xool lan la ñuy dund. La priorité aujourd'hui pour le gouvernement du Sénégal ak mécanisme yi nga xamante ni teg na ko fi yëpp pour fexe ba mbënd bi dañ. Am na effort yoo xamante def nañu ko. Loolu kenn du ne ni daf ñu effort ci wàllu woowu, wax am na yenn gox yoo xamee ni ndox amu fa. Mais gis nga ñi dëkk foofu ci cité bii ñu wane léegi nii, Idrissa Diémé dem fa. Ñooñu liggéey lijjantiwuñu TER, lijjantiwuñu BRT, lijjantiwuñu homme politique bi ñëw di ñu toog 6 mois wala 7 mois duñ ko gis, wala ñu toog un an duñ ko gis. Am na ñoo xam ne nañ toog ay at duñu gis benn homme politique bu fa ñëw. Ñooñu xam nga lan lañ lijjanti tey? Nan nañuy génnee ci situation yi. Malheureusement mënuñoo génn ci kër yi nga xamee ne moom la ñu jotoon a tabax, ñu jaay leen ko ci anam yi ñu leen ko jaayee. Mansour dalu si na ci. Mais amuñu choix wu, parce que mënuñoo dem louer feneen, parce que tout simplement à côté am na beneen situation bu taxaw ci seen kanam, mooy le prix du loyer au Sénégal ni mu yokkoo. Tey ñii mbirum mburu bi ñuy wax naan yokk nañ ci juróomi.